Acca, jërë ngeen jëf yéen sunu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di ci delloowaat ku nekk sa wàccuwaay. Amaat li di kontaan ak mbégte bu baax nag, comme ni ma ko faral def ak sëriñ yëpp wala kilifa boo xam ne dalal naa la ci biir site bi, waaye lépp damay fas yéene ñu waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Acca, jëmm ji ngeen di gis moo di Cheikh Ibrahima Ndour. Nee naa leen kenn du ko présenté te ci biir réew mi, bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Te nag fas yéene ñoo waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax, waaye xew-xewu jamono di actualité dinañ ci dellusiwaat, xuus ci bu baax, ndax am na loo xam ne gis na ko. Waaye laata may ñëw sama biir programme, Cheikh Ibrahima Ndour, damay bàyyi nga nuyoog mbokku askan bi.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Alhamdulillah, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli si yonte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal kilifa diine yi ak kilifa aada yi. Ñoo ngi leen ñaanal Yàlla tawfiix, di ñaanal kilifa diine yi, Yàlla na leen Yàlla may tawfiix, may leen gudd fan. Lépp loo xamante ne ñoo ngi koy sëmb ci biir si lislaam bi, Yàlla nañ ko Yàlla may ci barke yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf Cheikh Ibrahima Ndour, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Tey nag amaat kontaante ak mbégte dalalaat la comme niñ koy def ak say naataango yëpp, fas yéene waxtaan ci xam-xam, yaatal ci bu baax a baax. Dinaa ñëw ci ñaan, dinañ ci yaatal bu baax, waaye su ma fa jógee dinaa ñëw ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko. Xew-xew jamono am na lu mu gis ci réew mi, topp leen vidéo ba mu jeex. Waaye lii di avenir Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall, am na lu mu ci bëgg a wax, ndax daa am loo xam ne gis nañ ko. Manifestation bi waa opposant bi di waajal di yeewi bi 29 bi, am na lu mu ci gis. Topp leen ko ba mu jeex, ndax am na lu mu ci bëgg a yaatal. Damay ñëw ci seet. Suñ nee seet nag, yaa ngi ci def mbir mu doy waar, loolu kenn weranteetu ko. Ñu ñëw ci ñi nga xam ne jotaguñ la cee bàyyi xel.
Waaw, macha Allah Cheikh, ñoo ngi santaat Yàlla bu baax ci li nga xamante ne moom nga ñu laaj léegi, mooy mbiram seet. Mbiram seet moom, Yàlla may nañu su bu baax ba képp ku ñu jëflante ci wàllum seet rek, lépp luñ gis ci yow rek, incha Allah rab, bu neexee Yàlla, buñ la ko waxee doo ci weddi dara. Ba tax na seet moom, Yàlla may nañu su bu baax a baax a baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, kon jar ñuy guddal, ndax ku bëgg seet bu wér rek mën ngaa jokkoo kii di Cheikh Ibrahima Ndour, dinañ la ci defal lu kawe sa njort, ndax suñu borom am na loo xam ne dénk na la ko. Acca, dama ñëw ci ñaan. Ci ñaan lan ngañ ci mën a baaxee?
Waaw Cheikh, macha Allah, mbiram ñaan moom dafa nekk loo xamante ne dafa nekk lu doy waar, loo xamante ne yombut, parce que kilifa bu mag dafa doon wax ne ndaw bu nekkee ndaw jublu ci yoonu Yàlla, lépp loo xamante ne Yàlla sant na ko mu def ko, lépp lu mu ñaan suñu borom, suñu borom dak koy defal. Yaa ngi dégg bu baax. Te mbiram ñaan boo ci nekkee, danga war a sell, danga war a set, danga war a nekk nit koo xamante ne ku la gis rek dafay fàttaliku sa jëmm ji Yàlla. Yonte bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne wallu Yàlla mooy koo xamante ne boo ko gisee fàttaliku Yàlla, bu jubloo ci dëkk gaa yi babbal ko ngir yërmande Yàlla bu mu ànd noonu. Loolu moo tax mbiram ñaan nag am na sëriñ su bari ñoo xamante ne guddi bu jotee duñ nekk su leen lu leen war, te wallu Yàlla yi ñoo ngi rawantee ci guddi. Képp koo xamante yaa ngi liggéey guddi rek, Yàlla dina la may tawféex boo xamante ne képp koo jàkkaaroo rek, Yàlla dina la si may tawféex. Dafa sama maam dafa ma doon wax ne Cheikh ne ma woo sax o jangange a bik fa a foy binda wenana cooɗa o kiin te a bugwan wala o cooɗa o kiin te fiyan ngir a cerum, ngir cerum o ñaananangaan roog rek xan roog a fiyanongo ten. Loolu lu muy tekki mooy sama maam dafa ma doon wax ne Cheikh Ndour, yow sa jëmm ji, même boo jëlul bikk ak fooy sax di bindal nit sax pour càngat sax, lépp loo ñaan suñ borom, suñ borom dina ko defal. Loolu nag dakaa xamee ci man, parce que daf ma doon wax ne Cheikh, ma ne ko naa, mu ne ma wàññil nelaw, wàññil wird bi ngay wird guddi, bi ngay wird dafa bëri lool, yow da ngaa manqué nelaw. Sëriñ noonu la war a mel, waaye sëriñ du nekk loo xamante dangay daganal ay Wally Seck, di daganal ay góor jigéen yoo xamante ne amul benn njëriñ ci àdduna bi. Yaa ngi dégg bu baax. Yonte Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne benn fecc rek moo dagan, muy feccum ceet.
Léegi nag feccum Wally Seck, xaw ma soirée Wally Seck, xaw ma képp ku ko dagana yaa ngi ci erreur, kooku doo sëriñ. Yaa ngi dégg mbiram ñaan nag, Yàlla may nañ ci tawfeex ba képp kuñ jëflanteel Yàlla dina la may tawfeex ci loolu. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, kooku mooy Cheikh Ibrahima Ndour. Fexe jokkoo ak moom ci lépp loo xam ne bokk na ci ñaan, am na solo ndax suñu borom am na sirru yoo xam ne dénk na ko ko. Waaye dama ñëw ci ubbeeku, su ma ko waxee tawat yi ak njàmbat yi bëri na, waaye am na loo xam ne yow yaa ngi ciy def mbir mu doy waar, mu di ubbeeku ba képp koo xam ne jógati nga pour dara rek da nga ci gis sa bopp.
Waaw, macha Allah Cheikh, loolu moom dañ ciy sant Yàlla parce que Yàlla mooy may doomi aadama. Doomi aadama bi munta may boppam, doomi aadama Yàlla moo koy may, te Yàlla lu mu doon maye ba léegi moo ngi fi, mooy xam-xam bi ak leneen ak leneen ba léegi moo ngi fi. Léegi nag ku bëgg xam-xam dañ koy gëstu ji ci maam yi, wala nga dem jàng ko. Boo ko gëstu ci maam yi wala nga dem jàng ko, doo ko am. Ñun nag dafa fekk ne lu ñu amee suñu maam lañ koy dondee. Maa ngi nuyu waa dëkk ba, waa Ngajoor, maa ngi leen di ziare bu baax, di leen ndokkeel, di am kontante bu baax ci ñoom parce que lépp lu nekk ci man rek ci ñoom la. Maa ngi leen ndokkeel bu baax te askan bi xam nañ dëkk yooyu, sakatuma fii Sénégal xam nañ dëkk yooyu bu baax. Dafa am benn waay bu ma oo ne ma sëñ bi, ma ne ko naam, mu ne ma séeréer si amuñ caaxaan. Ma ne ko séeréer si duñu sa am caaxaan. Waaw, séeréer si duñu musa am caaxaan parce que ñun dafa am loo xamante ne moom mooy daw suñ deret, mooy yëfu caaxaan duñ ci dugg, yëfu tappale duñ ci dugg, lépp luñ ci dugg rek dafay leer. Mbiram càngat nag, képp koo xamante ne yaa ngi jëflante moom, yaa ngi xam dangaa tëju bi, maanaam tëju dafa am ñoo xamante ne tey dañuy faral tey di gis seen yaram comme tey lu ñuy tawat dafay bëri, wala bunt bu ñu fëgg du tijjeeku, wala buñ demee uti liggéey duñ ko am. Yaa ngi dégg bu baax, loolu yëpp seen yaramam bi moo seen yaram yi ñoo tëju, waaye seen yaram bu tijjeekoo rek, bu jubloo si benn bërëb rek dañ ko koy may. Loolu nag boo ñëwee ci ñun dañ la defal tawfeex ba lépp loo xamante yaa ngi ci jublu rek Yàlla dina si defal tawfeex. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, kon waa Ngajoor niñ ko waxee dëkk ba, seen doom Cheikh Ibrahima mu ngi leen di nuyu, di leen di siyaar. Acca, ci jëmm ji nag xale la, waaye li mu làmboo mën naa ne bagage yi kese mu ngi ci moom. Doon na ko xam si ni borom jox na ko lii di xam-xam, fexe leen ngeen woo ko jokkoo ak moom mu jàppalante leen faj seeni aajo. Acca, dama ñëw ci nopp. Nopp nag ñu bëri ñu ngi koy waxtaane, yaakaar ne boole ay nit kese la, mais am na loo xam ne yaa ngi koy liggéey jëmale ko ci ñi nga xam ne am yaakaar ci yow, nopp.
Waa Cheikh, mbiram noob moom keroog rek suñu kii bu mujj bi wax naa la ko, mbiram noob dafa nekk loo xamante ne suñu maam Yàlla na suuf oyof si kawam, Yàlla yërëm ko, xare ko àjjana, ci kooku lañ ko jëlee te moo ñu ko jox. Mu ne ñu nopp bi bu ko foyee, parce que nopp bi bépp góor boo ko defal wala bépp jigéen boo ko defal, jigéen boobu ku góor ko bu ko takkul boo moytu du am jëkkër. Te ndoom moom 3 fan lañ koy def nga gis résultat, 3 fan, 3 fan nga gis résultat. Yaa ngi dégg bu baax. Dafa am koo xamante ne ñoo ngi koy wax Badou, Dakar fii la nekk. Ma jox leen ci exemple, bari nañ nag, waaye kooku rek laay joxe exemple pour waxtu bi. Yaa ngi dégg bu baax. Dafa ñëw dama sëñ bi, ma ne ko naam, mu ne man de dafa am benn xale bu may bëgganteel te jabar laa ko bëgg. Ma ne ko ndax jabar nga ko bëgg? Mu ne ma waaw. Ma ne ko bisimilah. Mu ne ma nag dem naa sëriñ bu nekk ñi di may la ay 60 000, ay 90 000. Ma ne ko man wallahi azim nii laa ko waxee. Ma ne ko man bu ma jox benn dërëm te lu ma lay defalal boo ko demee def incha allahu rabbi, soo ma ooyee rek dinaa la wax ne jubalal si xale bu jigéen. Boo demee rek wax ko ne dama laa bëgg jabar, bu la tontoo déedéet, lu dëkk ba raxasoo man Cheikh Ndour ma naan ko. Yaa ngi dégg, mu ñëw ne ma sëñ bi yow li nga wax ni doy na waa dem. Ma ne ko baax na, nañ dem. Ma defal ko lu ma koy defal lépp jox ko. Ma ne ko boo defee na nga ko defee nii ak nii ak nii ak nii, mu egg defee ko noonu. Mu omatee fa, ma ne ko, mu ne ma def naa ko bare. Nopp boobu appalu ma ko 2 fan, benn fan laa ko appal, billaahi wallaahi tallaahi. Ma ne ko demal ne ko damaa bëgg jabar. Yaa ngi dégg, mu ne ma est-ce que du ma ko oo téléphone? Ma ne ko oo ko. Mu oo ko, xale bu jigéen ne ko ci yow la des. Yaa ngi dégg bu baax. Mu ne ma sëñ bi, ma ne ko naam, mu ne man maa la digg xar, dinaa la ko indil. Indil na ma xar bi, maa ngi ko yeew. Te kooku laaj nañ ko lu nekk te man joxuma benn dërëm. Yaa ngi dégg baax. Loolu yëpp ci yërmande la bokk. Nit ki bu amee soxla ñëw ci yow wax la soxlam, danga kaa wala taxaw.
Yaa ngi dégg bu baax, waaye waroo kaa laaj ay 10 000, ay 20 000, te li nga koy wax du ko gis. Déedéet, du noonu. Kon nag mbirum nopp, képp ku ñu jëflante ci loolu rek, Yàlla dina la defal tawfiix ci loolu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mu ngoog, jàpp leen ne noob moom xëccoowu kook benn mbindeef, rawatina ñoom ñu ciy gis lii di résultat. Fexe leen ngeen woo ko, jafewut a jot. Numéro yi ñu ngi doon affiché suufu barre d'écran bi. Acca, jëm naa ci li naqaree ñaan, ndax ñu bëri dañu ma koy tawat, mu di sama mbokki moodu moodu yi. Soo ci mënee dara nga baaxee leen ko. Mbiram papier ci biir réew meeg bitim réew, gaa ngi ci ñaan lu ba sonn, waaye suñu borom na loo xam ne dénk na leen ko.
Waaw, mbiram papier damay wax chaque jour ne nit ki, doomu aadama, yaramam bu neexut munta ñaan papier ba mu am ko, munta nekk. Waaye nag sa yaram bu neexee nga jëflante moom ni nga war a jëflante moom, incha allahu rabbi, bu neexee Yàlla dina am papier. Moo xam mu nekk bitim réew, moo xam mu nekk fii Sénégal. Te ñu ma ko ñaanal fii Sénégal am pagaañ. Ndeysaan, dafa am koo xamante ne dafa doon dem Maroc pour jàll dem Espagne. Léegi àndandooram bi jàll, mu bakku fa. Mu ne ma: "Sëñ bi." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Sama mbir boo moytu daan dellu Sénégal." Ma ne ko: "Bul dellu Sénégal, dog yi laa lay jox, def ko. Boo ko defee, wallahi azim wa rabbul kaaba, doo fa def 3 semaine nga dugg." Dog yi dakaa commencé def, amul 2 semaine waa ji dugg biir Espagne. Yaa ngi dégg bu baax. Loolu yëpp si tawfeex la, loolu yëpp si njub la, loolu yëpp si sell la. Yaa ngi dégg bu baax. Yàlla mooy may doomi aadama. Wax naa la sànq, Yàlla lépp lu mu may rek ba léegi moo ngi fi. Yaa ngi dégg bu baax. Ba tax na mbiram papier moom, loolu moom damay wax ni sax du ma si sori. Képp ku jëflanteeg man, wallahi azim wa rabbul kaaba, di nga am papier. Waaw, salaamaaleykum.
Bàyyi leen jooy bi, fexe leen ngeen woo kii di Cheikh Ibrahima Ndour, mu génne leen ci jafe-jafe kayit. Ci képp koo xam ne bëgg nga kayit bu mu ci mën di doon nag. Dama ñëw ci lii di jubóole. Jubóole ci boppam, lan ngeen ci mën a baaxee?
Waa Cheikh, jubóole comme dafa am, waxoon naa ko fii keroog, am na kër yu bari yoo xamante ne juboowuñu. Am na doomu baay yoo xamante ne juboowuñu. Am na ñoo xamante ne bokk nañ ndey ak baay te juboowuñu. Juboole boobu nag ñoo ngi koy def si sekk bu weex. Yaa ngi dégg bu baax, sekk bu weex boobu dañ ci def luñ ci def, dem sànni ko si teen bu tëx. Bu neexee Yàlla, ñu ma duggal ci xaatim boobu yépp ay juboo, incha allah rek. Wasalaamaaleykum.
Kon ngoog, wax ja bëriwut ndax la muy def lépp ngëneel moo ci ëpp solo. Damay ñëw ci beneen ponk waaye yaatal, waaye li ma jaaxal nga ne lan nga gis ci réew mi, Cheikh Ibrahima?
Waaw, réew mi moom bu neexee Yàlla moom jàmm rek moo fi am, parce que suñu maam yi ñoo ko fi ñaan. Suñu maam yi ñaan nañ fi lu nekk, lu ñuy gis ni yëpp suñu maam yi ñoo ko fi ñaan. Du pétrole, du lépp loo xam ne ñu ngi koy gis fii lu baax rek, suñu ñaan, suñu maam yi ñoo ko ñaan. Te suñu maam yi duñu ñaan loo xamante ne lu bon la si Sénégal, lu baax lañ fi ñaan. Kon lu baax loolu mooy nekk Sénégal ba abadan, kenn mënu ci dara. Képp koo xamante ne da ngay indi musiba suñu réew mii, billaahi wallahi tallahi, yaay sonn rek waaye doo ko am. Yaa ngi dégg bu baax. Ñoo ngi ñaan Yàlla réew mi Yàlla def ci jàmm, lépp loo xamante ne baax na ci réew mi Yàlla wàcceel ñu ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Acca, fa may jeexale mu di actualité, di xew-xewu jamono. Bëgg naa nag nga wax ñu ci ñi nga xam ne moo di ñaar ñi, avenir Ousmane Sonko ak kii di président Macky Sall. Waaye manifestation bi ñu jàppaat 29 mai, 29 juin du moins ni ñu ko waxee, mu di waa Yewwi.
Waa Cheikh, xam nga man damay wax chaque jour ne Sénégal bu yàqoo, ñaar ñii ñoo ko yàq.
Kan ak kan?
Muy ñenn ñi ci politiciens yi ak ñenn ñi ci sëriñ si. Benn, am na sëriñ soo xamante ne defaruñu, dañuy yàq, parce que junj naa la ko sànq. Xam nga tey boo dagganee ne tey Wally Seck, xale bu ndaw di lay suivre, dafay foog ne Wally Seck boobu moo dagan. Xale yi léegi yëpp ay fecc la ñuy jàng, fecc. Te xale yi xam-xam moo war a nekk seen bopp pour ñu mën a jiite réew mi ëllëg. Kon nag sëriñ dafa war a defar. Lu gën a bon nag la ñuy def mooy fen ak jërul alul nit ñi. Waaw, yaa ngi dégg bu baax, jël alal nit ñi, boo aqulu am wàlli nas ak lekk alal nit ñi bi ay tiwi nas suridu tey bakkan, ci loolu lañ nekk. Te loolu moo gën a xaraam, sakkatuma fen moo gën a xaraam. Kon nañ xoolaat lu ñu def bu baax, ñu yaraat xale yi ci xam-xam, ci loo xamante ni éducation bu baax la, ñu yare ko xale yi. Bu ko defee rek duñu am benn problème. Bu nekkee nag wàllu mars boobu ngay wax, ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm.
Def si tawféex ba lépp loo xamante ne pour njëriñu réew bi la rek, ñoom ñu fexe see nekk. Loolu moo am solo. Yaa ngi dégg bu baax, foofu moom duñ si sori. Waaw, salaam. Waaw, foofu duñ si sori. Waaw, parce que affaire maas ñun nekkul suñu mbir sax. Yaa ngi dégg bu baax, dañu ko mën a laaj, ñu laay biir la li nga xamante ne moom moo fi nekk. Xale yi buñ ko mënee dégg dégg ko, buñ ko mënul dégg tam dem seen yoon.
Waa Sonko dañ laa menacé.
Déedéet, man kenn du ma mën a, kenn du ma wax loo xamante ne ci man la jëm lu ñaaw, kàddu bu ñaaw mu jëmee ko ci man. Billaahi wallaahi tallaahi ma toroxal la.
Salaam rek.
Séeréer si ndey la, séeréer si baay la, si île ba laa dëkk. Ragaluma kenn. Képp ku may saaga nag, wala képp koo xam ne danga may wax mbir lu bon, billaahi wallaahi tallaahi dañoo jàkkaarut rek.
Marché bi moom jàmm ak salaam rek.
Waaw, marché bi moom waa jàmm ak salaam rek, gisuma si dara, jàmm ak salaam rek, incha allah bu neexee Yàlla, waaw.